Ci président Macky Sall ak New York lam fa jot a wax, door na bomb de.
Lu mu lu mu wax?
Balaa yegg si moom Lay def.
Lu mu wax?
Nee na combat am du local yi.
Ah, wax na dëgg. Man de sama
Waa léegi lu may dégg ci loolu ak yow loo ciy dégg?
Man daal li may wax mooy sama combat man mii du local, du local yi.
Léegi lan mooy sa combat?
2024 la.
Ak kan?
Ak président Macky Sall. Man sama combat, xam nga bokkuma ñuy wax ci suuf.
Président.
Man damay wax li may wax, lu ma gëm la. Doonte Macky Sall bëgg ko it, lu ma gëm la. Xooluma ko ci lu ko ca neex. Man li ma gëm la, 2024 lay préparé sama combat pour falaat Macky Sall.
Non, Macky 2024 du dem.
Man sëñ Modou Bara Dolly laa wax de. Ma ne moom xamuma la mu bëgg. Waaye man li ma bëgg laa wax. Sañ na maa wax li ma bëgg.
Nee na ñaari mandat lay def.
Bis boo toogee moom nga laaj ko moom lu mu bëgg, waaye man li ma bëgg mooy falaat ko 2024. Ndax ñaara am sama bëgg-bëgg mooy loolu. Ndax li muy liggéey ci réew mi, lu mu ànd ànd bu ko defutoon, gisuma muy liggéey ci réew mi, du ma ko def. Waaw, beneen ba ca tege nag, ma xam ne yoon jox na ko, ndax yoon moom li mu bind, bu fekkee ne moom la ni topp, dañ koy xoolal, day demaat.
Yoon boobu noonu ak li fi am, rawatina lu jëm ci ay passeport yu ñuy luubal, tudd ci ay député, te ba léegi kenn saisirul assemblée, te ba kenn woowu leen, boo ko méngalee ak mbiru Ousmane Sonko, yoon boobu ndax sëñ bi doo am gêne boo koy tudd?
Non, xam nga da ngay wax ñaari mbir yu bokkul. Ousmane Sonko affaire privée la, mook nit ñoo ko am lanteel. Lii nag affaire ba tey.
Député bi tamit.
Déedéet. Ma ne Waaye déedéet, dama lay wax ne la lii affaire Ousmane Sonko affaire privée la, nit ak nit.
Député yi ñoom nit la di.
Nit ak nit boobu ko amee, nit dem def plainte am, faaw yoon da koy siisar ci nu mu gën a gaawee. Mais affaire état gaawut. Affaire état bu dee état nga jëf may ma tuuti Dama ne la déedéet, parce que mbirum état, mbirum civil la, ñaari nit la.
Te bu Sonko bi moom gaawoon na moom.
Mais bu fekkee mbirum état la nag moom, ñu ne nangam ji am na, état da koy saytu. Gis nga ne enquête bi mi ngi continuer. Yaa ngi dégg ñeneen ñu ci tudd.
Xoolal nag sëñ bi.
Ma ne non, dama lay wax rek.
D'accord naa ba fii nag.
Yaa ngi dégg ñeneen ñu ci tudd. Ci enquête bi pareegut. Ci député yooyu ñu ngi leen di woo. Li am solo nag ba am solo, nan xool ba xam wànnent fan lay mujj ay bëtam. Waaye bu leen boolee ñaari mbir yu bokkut. Affaire Sonko nit la, civil la, nit a demoon porte plainte Sonko. Nit ko sa porte plainte, dañ ko il faut ñu juger Sonko pour lijjanti problème. Mais lii nag moom ay passeport la, ay passeport la yoo xam ne ni état bi moo ko jox ay nit.
Waa léegi ay député ñu jàpp
Léegi ñoom ak état bi la, parce que faw état bi ni mu leen ko joxee ba tax ñoom ñu di ko def, ñu saytu ko ak yan ñoo nekk ci gannaaw. Bu dee ay ministère la wala nguur gi la wala fu mu mën a doon, ñu saytu ko ba xam ñan ñooy nag. Loolu nag du mbir mu gaaw, parce que mbir la moo xam ne laaj na enquête. Bul boolee ñaar yu bokkul.
Ah, kon de Sénégal, yàlla bu ma dekk opposant, comme bu fekkee boo nekkee opposant day gaaw, boo nekkee pouvoir dañ koy saytuwaat.
Déet, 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 am na ay opposant sax ñoo xam ne ci mbiru dossier diplomatique yi la ci yaa ngi gis ni ci ñi xam nga mbir mi du mbiru ay opposant wala dara. Am na ci ñoo xam ne ni ay opposant yoo xam ne ñi ngi ci biir sax xëy na.
Loo ma bëgg a wax foofu Ay député opposition.
Moo tax ma ne la bu wér, buñ ko toppee ba saytu ko ba mu jeex, du ñàkk ne am na ay député yoo xam ne ay opposant la, ñu ngi ci biir. Parce que nag danaa la wax ñaar: bu nekk ku am sa soxna nga nekk nga mu nekk sa soxna nga am passeport, da nga fi gis ñoo xam ne bu muy tudd dana dikk ne 10 soxna sax wala juróomi soxna am nañ ko. Mbir yi buñ ko toppee day sori de. Diglu lii ma lay wax nga bàyyi ko xel.
Moo tax ngeen moo tax ñu jël si daal temps.
Dama laa wax ne la danoo wax ne képp ku jabari député da ngaa war a am droit am diplôme, loolu la wax. Waaw, man su ma déclaré ne dama am juróomi soxna nag wala 10 soxna, ah léegi indi seen i kayit ne sama soxna la, ah ca buñ ko saytoo doonu samay soxna. Moo tax ma ne la mbir la moo xam ne ñu ngi mu ni mbir mu ni ko sunante ba fan la wànnante bu jég ba.
Su ma la déggee daal, am na député yu am ay 10 soxna yu bokkul ak ñii.
Dama ne la Dama ne la loi bi ñu wax, danoo wax ne, déglu fi may waxee yow de, danoo wax ne am député bu dee am na droit ay soxnaam am passeport diplomate. Ba ngay dem di déclarer, nga déclarer sama soxna yii, yii la am ci soxna. Est-ce que amul ñoo xam ne déclaré nañ 10 wala juróom wala juróom benn? Dañ koy am ca bu boobaa mën naa am benn soxna lan am wala ñaar. Kon passeport yooyu bu la neexee ñu jaay ko wala ñu def ko leneen. Jaay googee nag mën naa indi problème. Moo tax man la enquête la boo xam ne mi ngi du continuer, kenn xamagul fu mu mujjee. Ca mën naa am ñi ngi wax ci pouvoir, waaye mën naa daal di sax ba ci opposant bi.
Waaw, balaa ñu cee yegg, assemblée bi moom dañoo bindoo ni tama, moo tax ñu leen di tëggee ñaari boor, ndax laataa mbiru passeport diplomatique, mbiru Bougazelli mu ngi fi woon. Wuy yàqu naa challenge bi, xale yi ñu ngi koy TikTok.
Waaw, mais ba tey mooy li ma la wax rek. Man doonte ànduma ak lu moom, mën na noo wax ne d'accorduma ci lu mel noonu, ndax waaye nag toujours it dafa am ay mbir yu ne ci biir yoo xam ne nit mënu ko comprendre. Parce que toujours ñi ngi naan billet noir wala billet bu nangam wala xaalis foo wala yu mel noonu, mais toujours it nan bàyyi xel ne mën naa am nax nañ ci nit, wala nit ki nga xam ne sax tey moo nekk victime dañ ko caa nax. Loolu mën naa nekk. Kon foofu it yàllaa xam, waaye tous les façons li am solo, loi moom ñëpp la fi war a nekkal, muy pouvoir muy opposant. Kooku moom Dama ko nangul. Waaye nag maa ngi dàq li nga xam ne am na it, ndax film boobu ñu jël di ko dawal te ñu ne ay gendarme fa nekkoon. Kon bu ko gendarme defee, gendarme yooyu it war nañ leen a saytu, war nañ leen a jeex. Parce que nag ab civil képp pour ko def, rawatina nag nit ku takk der, ndax bu fekkee ne ña nekkoon ci vidéo ba ñoom ñoo ànd, ñoo koy defal seen bopp. Man jàpp naa ne bu ñuy wax Bougane Sali wala ñuy wax dara, ñooñee war na leen a saytu, xool leen ba xam ñooy ñan. Xam nga nit ñee ngi wax rek di seetaan ca ba léegi si dégguma ñu wax ci, wala buñ ci déggee ma wax ci it, man xamuma. Waaye dama ne la film boobee ña ko arrêté manote ko, bu nekkee ay gendarme lan wala ay police lan, war na noo saytu seen mbir.
Ci wàllu film léegi, man dama lay laaj, gis nga benn victime bu porter plainte Kilifeu wala Simon wala koo xam ne dafa ne dañ koo causé préjudice ci wàllu passeport ak visa?
Gis nga?
Dama lay laaj.
Gis nga?
Ci wàllu vidéo.
Waaw.
Gis nga ay nit yoo xam ne Kilifeu ak Simon dañu leen njuuj njaaj ci wàllu transport kii, passeport ak visa?
Waaw, xam nga yooyu it di wax nañ ko mu doon vidéo. Man vidéo bi dama koy ñaawlu toujours. Man vidéo moom ala kulli alin ci lu mel noonu, li may wax rek, nit ku nekk génnee mu nga ne fàng di gis, ah, mu leer ne yow yaa ko def, kooku moom d'accord ma ci. Man ñoon la koo tuumaal de, waaye loolu ne fàng, kooku moom d'accord ma ci. Kon ni Kalifa la.
Kon nan lañ mënee sukkandiku ci vidéo ba jàppale
déglu li ma wax ne moom ni keneen ci yem. Ca it bari na ci ñoo xam ne nii mën na noo wax ne bu ko kenn tudd ay opposant, parce que am na ci ñoo xam ne nii même seeni dossier tey bu doon parti pouvoir bi nangu na seeni mbir, tey mën na noo wax ne ñu ngi ànd ak pouvoir bi. Foofu rek laa ci yem. Kon nañ jàpp ne bari na ñu nekk fii ci opposant bi di yuuxu ak di wax.
Non, ñi ma lay wax ay activiste.
Dama ne la activiste, bari na ay activiste ak ay opposant yoo xam ne ay politiciens lan. Tey jii ñi ngi door taabal ca bis bu set, ñi ngi ci nun demee ci Macky Sall wala Macky Sall ñi ngi
Waa léegi kaa Kilifeu bi laa lay laaj man ak Simon.
Déggoo, Kalifa ñëpp ci bokk yam.
Niñ leen gaawee jàpp Te gisuma ku dem porter plainte.
Dama ne la ni leen bokk yam ak ni leen di jàppee. Kan lañ jàpp? Ah non, non, bu Non, dama ne la am na ci loo xam ne nii buñ ko tuddee buy passeport diplomatique la ca saytu tey, bu leen téewutoon tey député yi ak ñi nga ci tudd duñ ko tudd.
Kan moo leen plainte?
Enquête nag moom ci wàllu loi, man dama koy bàyyi.
Bul boole bu député ñoom de bokkuñu kaa de.
Non, déedéet. Non, déglu ma, dama koy bàyyeeg ña nga xam ne ñoo leen arrêté ak fan ko teg ak enquête wala tax ñu arrêté leen. Waaye li ma mën a gis, man ko gis may mooy loi mu ñëpp la fi war a nekkal, mooy au pouvoir au opposant, ñëpp ci war a nekk. Waaye nag enquête boo xam ne ni man xamuma lan moo ne ci dossier ba, xam ma lan moo ci nekk, arrêté nañ leen, du caagi ne nag kii opposant la wala kii nangam, lu xamul li ci nekk. Munu ma ne yoon la wala du yoon. Waaye nag li ma gëm daal mooy yoon moom ñëpp la fi war a nekkal.
Sëñ bi, far metti na de.
Ah déet, faruma man. Faruma.
Yii, Far metti na.
Déet, faruma. Bougane ngi nii, dama ne la Bougane Sali ni ñu ko def film bi moo ma neexut. Waaye mën naa am nangam nangam moom li defit en tant que responsable ak fi mu toll waru ko wurta naa ba egg ci loolu.
Waaw, léegi ñii tamit ñu sukkandiku ci film jàpp leen.
Moom arrêté ñu ko woon Bougane Sali.
Waaw.
Arrêté woon nañ ko ci du moom rek, bari na ay kilifa yuñ fi arrêté, ay sëriñ ak ñeneen ci yu mel noonu, da leen a bàyyi.
Léegi président Macky Sall, nguuram ak yenn luubal yeeg njuuj njaaj yi féete ci nguur, loolu est-ce que foog nga ne du peser lourd ci bilan bés bu demee ba pare?
Muy njuuj njaaj ci Ci njuuj njaaj ci ñan ñun fi tudd?
War a tàggatoo. Ah, comme cas yi mel nii rek. Bougazelli.
Waaw.
Mbiru passeport diplomatique.
Waaw, mais xam nga
Ak it wàllu détournement yi.
Ma ne xam nga Xam nga li ma gëm daal mooy président.
problème rapport yi.